Aleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abu Jamil bu groupe Daaru Sunna. Mbokk yi, wallahi lazim, lii ma leen di tegal yéeme na lool ci koo xamante ni dañu ne yow da ngay wax ci xam-xam, ba sax nga ne yow am nga niveau pour tontu docteur Mouhamed Ahmad Lo xafidahullah, wala di tontu ay Oustaz Fadel ak yeneen, ak ku mel ni Cheikh Ibrahim Khalil Lo. Ñoom ñëpp mu ne da leen di tontu. Te mbokk yi, nañu déglu li nga xamante ni loolu la wax ci lii di saaga, moo xam saaga ndey, moo xam saaga bu mu mënti doon. Moom nee na gisul benn dalil buy tegtale ne saaga dafa xaram, amul benn texte bu koy tere. Nañ ko déglu ba pare. Moom nag ñi ngi koy wax Sëriñ Xaadim, Xaadim lañ koy wax, Xaadim Suufi Xaadim. Nañu déglu kàddoom. Bu fi kenn ñëw nag dañ ko ne dañ koo tuumaal. Lii nii moom moo ko waxal boppam. Te laataa muy wax lii, fekkoon na mu ne day jubbanti docteur Ahmad Lo ci ne képp koo xamante ne da ngay dund alxuraan ak sunna, bu fekkee da nga nekk di saaga ci réseaux sociaux yi, ci téere bii lañ ko jëlee, ci téere docteur Mouhamed Ahmad Lo hafidahullah bii di Taqdisul Asxaas fi fikri suufi. Loolu tam dina leen ko tegal. Amul lenn loo xamante dañ ko koy sosal. Te ci tamit fan yële, jamono yi lay paase, moom ma ngi ci doon daganal lan lii di bàyyi julli, bàyyi woor. Mbokk yi, kooku ndax war naa wax ci lislaam? Nañ ko déglu, mi ngoog.
Waaw, Cheikh Saliou Seye, ñu ngi lay ziar. Waaw, actuellement day saaga moom amul benn dalil ci amu gisuguñu ab dalil ci alxuraan sunna buy firndeel ne saaga daa aram. Maanaam tudd nit, tudd yaayam, tudd benn cër ci yaayam, amaguñ benn dalil buy firndeel ne saaga daa aram daal. Ak lam mooy saaga? Barakallahu fiikum.
Mbokk yi, yéen a dégg li mu wax, li mu tontu waa ji. Nee na ko amul benn dalil ci alxuraan ak sunna boo xamante ne buy wane ne saaga dafa xaram. Mu ne nit sax tudd yaayu nit, tudd benn cër ci nit, def naa yéen ñëpp di ngeen xam li mu bëgg a wax, ne loolu sax taxul mu xaram. Allahu akbar. Ak nee na lan mooy saaga? Mbokk yi, fu ñu Yàlla subhaanahu wa taala dañuy wax ne bu leen ŋàññi ñi nga xamante ni jaamuwuñu Yàlla, nga xamante ni leneen la ñuy jaamu lu dul Yàlla, moo xam seeni xërëm wala lu mu mënti doon. Yàlla nee na bu leen leen ŋàññi, bu leen leen saaga. Su ko defee yow mi nga xamante ni yow yaay jullit bi, soo ko defee ñoom dinañ saaga Yàlla, ci loo xamante ni dañ laa noonoo dong ak tam ñàkk xam. Moo tax ségam Yàlla moom mooy tere pour ñuy saaga ñi nga xamante ni dañuy jaamu leneen lu dul Yàlla, di saaga seen yàlla yooyu wala di ci wax lu ñaaw. Waxuma la nag jullit wala nit nga ne yow daal saaga moom xaraamul. Beneen bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit ki dina saaga way juróom. Ñu ne ko naka lay saaga way juróom? Mu ne day saaga way juru jàmbur, su ko defee dafa mel ni saaga na way juróom. Mbokk yi, même bu dul loolu, xel mu sell ak nit koo xamante ne am nga looy jomb, am nga looy rus, war nga bañ a nekk naan da ngay saagante. Te tamit soo respecté say wayjur, xanaa doo saaga kenn. Naka noonu tamit boo respecté say wayjur, doo bëgg kenn saaga la. Mi ngoog, ndax wayjur yi dañoo sonn ci ñun ak liñ ñu defal lépp. Bu fekkee ne kii la ñuy déglu muy Xaadim, mu naan saaga moom xaraamul, dañ ko dégluwaat laataa ñoo déglu beneen vidéo bi nga xamante ne moom lay tuumal docteur Ahmad Lo.
Waaw, Cheikh Saliou Seye, ñu ngi lay ziar. Waaw, actuellement day saaga moom amul benn dalil ci amu gisuguñu ab dalil ci alxuraan sunna buy firndeel ne saaga daa aram. Maanaam tudd nit, tudd yaayam, tudd benn cër ci yaayam.
Amaguñ benn dalil bi fi ne saaga daa araam daal ak lam may saaga. Barakallahu fiikum.
Mbokk yi, nañ déglu li mu tuumaal docteur Ahmad Lo.
Léegi téere bi mooy taqdiisul ashxaas, taqdiisul ashxaas fi lfikri suufi. Ko ko bind mooy Ahmed Lo, Muhammad Ahmed Lo. Léegi pour wane ne maanaam yàqute gii ngeen gis jamono ji, yàqute gii ngeen gis ci TikTok bi, ay gone yu ndaw di dagg ay saaga, di saaga ay kilifa, di leen daggal ay saaga ndey, xeet wax yu bon yu nekk ñu wax leen ko.